Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Léegi papa, Fatiha nit ki naka la ko mën a jëfandikoo?
Moom laay ci laay bëgg a dem nii. Mu ne bu fekkee da nga bëgg warsak rek ak problème boo am Yàlla réglé la ko, moo xam bu ki koy def gor la, moo xam jaam la, nga am li nga bëgg ci ni nga ko bëggee te doo ci am benn déception. Mu ne fa Faatihatu kitaab, mu ne jëlal Fatiha. Mu ne Fatiha na nga xam ne secret yëpp bu ñu leen dajale mooy seen yaay. Te ci Faatihatu kitaab amul benn secret buñ booy wër ci kaw suuf te du ne mu ngi ci Fatiha. Su fekkee wax naa la ne ñeenti téere moo njëkk am ci kaw suuf, muy Tawreet ak Linjiil ak Saboor ak Furqaan. Waaye li ko jiitu Yàlla dafa am 3000 tur Yàlla. Benn ba malaaka yi rek ko xam, benn ba malaaka yi rek ñoo ko xam. Beneen ba jinne yi ñoo ko xam. Beneen ba mu des junne, juróom ñetti téeméer ba nekk Tawreet, 300 ba nekk Linjiil, 300 ba mu des 90 téeméeri tur, 800 tur, 90 tur ya 99 yi nekk ci Quran. Benn ba nag Yàlla dencal ko boppam. Moom la àdduna bi yëpp ay wër nag.
Mooy mooy ban?
Benn boobu laa xamul, bu ma ko xamal kay du ma doo ñëw fii di ma laaj. Moom la ñëpp ay wër.
Macha Allah.
Waaye nag ku ko xamul it booy jàng Fatiha bés dana ñëw nga xam ko wala Yàlla jox la yool ba. Waaw, moo tax ñun suñ sëriñ Cheikh Ibrahim dafa joxe ñaan boo xam ne boo koy ñaan boo xamul tur wi doo dee mukk te xamoo ko.
Te xamoo ko.
Foog nga xam, foog Yàlla xamal la ko. Te waxtu woo liggéeyee Fatiha dafay mel ni ci yaa ngi ko liggéey ca yool ba. Mag ñi yan nañu leen Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon yow mi bugg secret ak secret boo gën a bugg taxool Fatiha. Fa laatim darsa fi kulli waxtu, foo toll del jàng Fatiha. Bi subin moo xam suba la, suma suurin moo xam tusbaar la, suma hasrin moo xam tàkkusaan la, kazalika baara maghrib moo xam timis la, kulli laylin moo xam illa tiseena taabi ASR bi asrin. Xam nga li mu bëgg a jàngale foofu, soo jullee suba defal 10 Fatiha, 10 10 ngay def boo xëyee suba. Ku bugg am xaalis léegi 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 te nga xam ne doo ca tudd Sàmba, doo ca tudd Demba, bu paree bul wax kenn jërëjëf ku dul Yàlla. Soo jullee suba def ca 10 muy 10.
10.
Boo jullee tusubaar def ca 20 muy 20. Boo jullee tusubaar def ca 15. Boo jullee tàkkusaan defal 20. Boo jullee timis defal 25. Boo jullee gee defal 30. Boo leen boole muy 100. Mel na mag mu ne loolu dafa métti. Foo jullee suba defal 20, foo jullee tusubaar defal 20. Waxtu julli juróom lañ. Bu ne boo amee 20 rek xam nga 100. Mu ne waxtu woo defee loolu daal tanal da nga am maa seeta lépp loo soxla mineesin ci teraanga àddina alaxira wa jaayin ak daraja, ndax yi may tudd ni ndaw la nit ñi bëgg.
Waaye papa, dañuy faral di gis ne comme léegi jamono ji dafa avancé, nit ñi amatuñu jot. Est-ce que loolu bu nit ki temps bi muy jël di ko def, est-ce que loolu tamit du ko poser problème? Parce que léegi nit ñi dañuy yàkkamti am xaalis te bugguñu sax toog toogaay bu yàgg di ñaan li nga xam ne moom la suñu borom santaane.
Yow soo ko seetloo lii jëlul sax 5 minutes, 10 Fatiha wala 20 Fatiha, kooku jëlul sax 5 minutes. Bu ma wóoree ne su ma bu la wóoree ne boo ko defee kay Yàlla jox la li muy tëri nii, mooy xeer sin teraanga, jaayin daraja, xasmin màgg, mahaaba wegeel, xooluwun yëkkati ko daraja. Loolu la desati. Te yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne li ñu tardeel yow da nga ko juutal, da nga juutal wax bi, maanaam bopp bi nga jël juutal ko te tànk mooy dox. Yow nga jël tànk yi xaj ko ci kaw waa ji war a di bërëngu ak boppam. Moom mooy bi ngay nit ñi dañoo yàkkante fuñ jëm.
Dëgg la, Wallaay.
Laaj naa la ko. Fuñ jëm?
Jëmuñu fe.
Waaw, bon nag yonent bi mu ne Waaja def ko ne allahumma afrir nii li ma xalaxtani la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku gars yi sax ne nañ foqet la. Xam naa yow xamoo foqet. Mooy loo xam ne lislaam bëggul ko, boo ko takkee sa loxo koo laaj bu ko neexee dana la jox, bu ko naqaree dana la jox. Léegi ne réew mi melatuñu noonu, waaye réew mi liñ gënoon a soxla ci gàllaaj di 50 yeeg 60 yeeg 70 yeeg yooyu passé année 70 digg yooyu, koo gis muy wër li muy wër mooy foqet. Da nga koy def nii sa loxo rek, boo kiyee rek di woñ di woñ ba mu teeng rek nga ñëw ne waaye jox ma foofu nangam, waaw mu jox la. Wala loolu ñuy wax takkitit, loo xam ne boo ko takkee ku la tiire du tàkk. Loolu lañ léegi li nga wax nag avancement bi mu ngi doog a ñëw. Avancement bi ñëw nag moo tax loolu nit ñi toppatoo nuñ ko. Yonent bi dafa ne yow Yàlla li nga ma bindal, li tax nga bind moom mooy ma taw ma wéetal la. Kon nag bul ma xeeñ loolu, waaye tamit bul ma soxlaloo ci loo xam ne yow garanti nga ma ko ba pare, mooy wërsëg bi. Xam nga ko Yàlla daf ñu ko garantal ba pare. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Jeex na. Nee na sa añ ak sa reer, boo yoree war, boo waree am 20 oto, 100 oto, 40 oto, 20 kër, lépp Yàlla bind na ko bu yàgg. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Xaalaa gi wa maa gi mooy garante. Tubaab du bind lu tubaab du bind ba tey ci li ma yi ma yéemee tubaab, lu mu bind dana ko defal notice, waaye lu mu bind dana indi garante bi 9 weer, 10 weer, 10 at def garante. Yàlla nag ba mu bindee doomu aadama ba pare daf ko defal notice. Kii dëgëre 20 nit la yore, kii dëgëre 100 nit. Da nga gis ko la fi romb dëgëre 5000 nit la yore. Xam koo xam ne dëgëre 5 millions yi doomu aadama. Xam koo xam ne moom sax ci boppam boo peese woon baggu yow, donte am na waliyu Yàlla bu mag buñ daaw sew man ndaw, mu ne yow bu leen ko xeebal mbagam mi ndax ci lay naaw. Waaw, am na koo xam ne tey dara jaam ak mayam ak yëpp peesewul yow mbagam yow, mooy dara new fa. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon nag lii la Yàlla garanti ba pare, jarul daw. Moo tax waa ji ñëw léegi boo ñëwoon ci jumaa ji bu ñu xutba bala ñuy pare dañuy nekk ba nga xam ne waa ji yéeg na. Boo yéegee bu xutba ba pare bu jullee ñaar rakk bala ñuy tasam ñu jóg génn, parce que ñu ne dañoo am soxla te xamuñ ne buñ toogoon. Iza nudiya lis salaa min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum waaye dañoo yàkkante. Te yow la ngay dawi boo toogoon Yàlla jox la ko, mooy war sa may laaj noonu. Kon nag Faatiha boo ci buggee jëriñu, fexeel bés mu ne nga def ko 100 ci yoonu njëkk wa. Ba boo ko defee balaa nga am 2 weer 3 weer nga mu ne nag boo ko mënoon taxoo nag ni mu la ko waxee nii, bul bàyyi benn bés, bul bàyyi benn guddi, te bul ci wàññi dara. Sa dund yëpp da nga am tawfiix, da nga am ay contentement yu tegaloo. Farax nag buñ ko waxee mooy tey doomu aadama bu jotoo am soxna, mu yàgg mébét am soxna, mu toog bañ may ko soxna, ba ñu ne ko tey lay sëy si, yow mu safaaf, muy yow mu safaaf, ñu ne ko tey lay sëy si. Xoolal ni muy ko bëggee. Booy jàng Fatiha mu ne da nga am mbégte woowu. Wala ku doon wër xaalis ba jot sa xaalis ba téye ko sa loxo, kontaan ba ngay am.
Waaw papa, dafa mel ni wër xaalis boobu la ñëpp di wër, ndax caméraman bi toog ni Modou muy man di ak moom, ñun ñëpp xaalis la ñuy wër.
Waaw, xaalis nag Yàllaa ko yor, moo tax ma ne la pour nga jaar fi nga koy xamee mooy nekkal ci li Yàlla bëgg. Moom la garanti na la ko ba pare, loolu la. Xaalis moom Yàlla da ko garanti ku ko war a am, donte nag daf ne damaa xaaj doomu aadama yi, ñii seen genn wàllu dund gu njëkk dañu ñàkk, seen genn wàllu gu dund bi ci des mocc bi dañu am xaalis. Ñii mu ne seen dund yëpp dañu ñàkk, yal nañu ci la musal. Ñii mu ne seen dund yëpp dañu am du ñàkk. Ñii mu ne dañu am léegi ñàkkaat, xamaat ñàkkaat, xamaat ñàkkaat. Même jëf yi am na ñoo xam ne dañu def tey lu baax, boo léegi ñu def lu ñaaw. Warseg yi noonu la mel. Waaye taxawal Faatiha tawfiix rek nga am ak mbégte ak yool yu tegaloo. Te it nag wa am nin min makaayidi kulli shar, képp ku la fexeel lu bon booy jàng Faatiha du agsi ci yow.
Boobu rek jar na jàng faate. Fexe kaay gaa yi li ñuy fexe fu mu ne ci lu bon. Mu ne yu bon yii dal doomu aadama yii la mu ngi la koy tëril. Fakrun mooy ñàkk.
Ñàkk.
Yal nañu ci Yàlla musal. Jàngoro yooyu moo ci yées. Doo am xarit bu nekk dëgg. Ñi nga bokkat deret sax wax dëgg Yàlla mënuñ laa réciter, mais bu ñu amoon pexe nag dañ la wuute keneen, wuutelee la ko yow, teg ko sa place. Yow mi ki ñàkk ñoom bu ñu amoon pexe dañ ko fay jëlee indi keneen koo xam ne wax dëgg Yàlla ndax dana bugg waaye du mën a participer. Bon, golo dañ ko laajoon ko gën a bon, mu dem ci penc ma rek fekk gaa yi yëpp toog, mu jël ka fa gën a ñàkk indi. Bukki, ñu ne ko waaye bukki yow da ngay doof dool, waaye kii bonu, kii dafa amul rek. Mu ne déet, yéen kay bu leen ci def benn définition, yéen da ngeen ne ki gën a bon, ñaan leen ko rek fu mu ne. Koo ñaan te mayul la kay ci mbooloo, kookaa gën a bon. Buy ki xam nag boo ko ñaanee mu may la. Kon yéen ñoo la mosal feebaru ñàkk. Moo xusul ak jafe-jafe ci njàkk ñëw. Wayn xitaa ak bokk dagg bokk. Xam jabar ba mu yàgg diggante ba dagg, xam jëkkër ba mu yàgg diggante ba dagg, xam xarit ba mu yàgg diggante ba dagg, xam doom ba mu yàgg, yooyu yëpp ci ayu àdduna la. Waaye ñàkk leen jiitu, yaa ngi gis garaat yi. Faqrul ñàkk moo jiitu, xosul jafe-jafe toggu ci, inqitaawun dagg bokk wala dagg diggante sëy, wala wi min batsin ku la ëpp doole ne la nuus. Mu ne yii boo ko defee daan ataaka aatin bi may yuxnika han seydin wa umrin. Mu ne du fekkee da ngaa taxoo bés bu ne nga fexee def 100 fatiha, Yàlla dana la jox loo xam ne dana la doy, doo soxlaal xomor, doo soxlaal xomor, doo soxlaal seydi. Kooku ay turi arab lañ. Doo soxlaal xomor, doo soxlaal seydi, doo soxlaal Sàmba ci wolof. Demba maanaam Sàmba ak Demba rek, gaa yi dañ leen yab ay pël lañ. Bu fekkee yaa ngi liggéey fatiha bés mu ne 100 yow, te ni ma la ko waxee, incha allah Yàlla tàggale na ak ñàkk. Wa kunta mu bajjalanta dafay ànd ak nit ñi dañ lay respecté. Fatiha ku koy jàng duñ la yeb, dañ lay naw fii kulli waxtin. Te wa esta nag mun na aman fi tooli daare feeg yaa ngi dund. Xewal bi bu ñëwee tey, bu jeexee ñu indaal benn xewal, bu jeexee indi ko. Waa ji daal du tàggoo ak ñàkk.